Merci beaucoup, présidente. Bala may wax samay doléance, ki fi jógee léegi laa bëgg mu xam ne bu justice defoon liggéeyam moom du taxaw fii. Bu justice defoon liggéeyam du taxaw fii. Waaye nag dëgg neexul, yéen Ousmane Sonko rek ngeen di topp, ndax doo leen dem ci ay ndajeem, waaye lu mu fa wax yéen a ñu ko gën a xam. Madame la ministre, maa ngi lay nuyu bu baax a baax baax, di nuyu délégué Matar Sène. Macha Allah, li nga ko dénk da koo fekk mu yore ko. Sama temps nag bariwul, waaye nag madame la ministre, ñëw naa ci yow, ñëwaat naa ci yow. Tey maa ngi nii, yaa ngi nii, jigéenu Diourbel a ngi nii di ñu seetaan. Yow rek laay déglu. Li ci des xam naa damay bàyyi ba ginnaaw suba ma ñëw ci yow nga recevoir ma wax ci. Madame la ministre, dama lay xamal que ni dafa am ay jigéen ñoo xam ne dañu sonn nekk ci département bu Diourbel, soxla ay financement biir Diourbel, ci département bi yëpp damay généraliser. Am ñoo xam ne dañoo nekk laay ñaar taxaw ci kaw tali bi, nekk Touré Mbond taxaw ci kaw tali bi di jaay, ñëpp gis leen, mais amuñu ay fonds yu ñu jaayee. Daara yi itam, daara yu bari ñu nga nindi. Ñëwoon naa ci madame Marème Soda ba defoon naa fa lettre, xam naa daf koo jotul moo tax tontuwuma, ndax màggal yu baree bari day am foofu, te màggal yooyu bu ñu sañoon di ñu ci dimbale bu baax a baax. Madame la ministre, dafa am ñoo xam ne dañ leen a yónni wut, kenn yónniwu leen ndax kenn wóoluwu leen, ndax soo xoolee Thiès gënu jógee ñu nu yónni ñu ngi nii. Ñoom nag li ñu yónni lañ bëgg mu daanu mu këpp, ñu taxaw di wax ak ñoom. Ma bëgg ñu xam ni étudiants yi lañ doon langaamu chaque jour, ñu ne étudiants yi, étudiants yi, étudiants yi bàyyi nañ grève bi, léegi martyrs yi lañ nekk di wax, te ñooñu ku leen juróon yërëm leen. Dafa am jigéen bu taxaw fii léegi, muy kee nga xam ne référence la, ñun ñëpp ñu bëgg ko, mu taxaw wax lu rafet. Am ñoo xam ne nag dañoo mel ni ñu jurut, ndax xale yoo xam ne dañoo xeex, ñii ku leen gis barki dem rek sa xol jeex na, ñii am ay laago, yow nga yore famille, ñu ne dimbaleel ñi lakk, dimbaleel ñi inondé, waaye ñi ñu gaañ ñu ne bu leen kenn dimbale. Ndax loolu xolu jigéen la? Ndax loolu xol bu rafet la? Te ñi leen gaañ bu ñu wootewutoon ne dañuy aj élection yi, kenn du leen gaañ. Te la tax ñu jóg moo tax ma jóg, moo tax keneen jóg, ay sëy tas ci leneen am ci, ndax dafa am façon nit ñoo xam ne bu ñu gisee dëgg dañuy taxaw ànd ak dëgg. Am ñoo xam ne seen intérêt rek, intérêt. Taxawagun fi benn yoon ne Ndar am na naa manqué na nangam, wala Thiès manqué na, wala Diourbel manqué na. Déedéet, dañuy bàyyi ba gis ministère boo xam ne xaw nañoo bëgg a jaxase rek xelu askan wi, ñu dikk. Bu ñu dikkee taxaw daal di wax, loolu leen fi tax a indi. Doxo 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 dox ba sa costume furi nga teere ci assemblée, ndax dégg nga ci mbedd mi rek madame la ministre, madame ministre de la famille mooy ñëw. Loolu moo leen dal. Ñun nag dañ ñoo yónni te duñ leen tontu, ndax suñ leen tontoo suñu département yi bu ñu eggee ay yet la ñuy indi, ndax ñoom liste nationale rek la ñuy dem, liste nationale rek, jaaruñu ci département, kenn wóoluwu leen. Ñooñu nag damaa bëgg seeni wax bu mu leen naqari. Ñun dañoo campagne dugg département bu Diourbel ba nu wóolu ñu yàkkamte ñu, suñu fexee dara lu waaye du ñu duma ñu. Ñoom nag kenn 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 ci ñoom amu ci kun ci yónni. Ma bëgg nag seeni wax bu mu la naqari. Martyr yooyu maa ngi leen di mastawu, ay doom ngeen, ñun ñoo leen jur. Ki yore famille bi moo taxaw jàppale leen. Budget bi benn la, pour mu leer, budget bi benn la, ndax ku yore solidarité war ngaa mën a gis ñoo xamante ne dañoo am ay laago nga jàppale leen. Ñii seen wax yi bu ñu leen naqari, ay rate lañu. Te incha Allahu rabi ñu ngi woo ministre de la justice mu jóg ci seeni problème ndax ñu noppi. Jërëjëf.
Jërëjëf. Honorable Ramatoulaye Ndom, mën nga ñëw jël kàddu. Honorable Mame Diarra Bèye, mën nga waajal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci madame la présidente. Madame la ministre, maa ngi lay nuyu ak say collaborateurs yi nga ànd ak yépp, di nuyu sunu sœur Marie Rose. Madame la ministre, man balaa may wax dama naan Sénégal dafa neex. Yow da ngay rey, yow da ngay tëj, nga sàcc alal askan bi, nga am fit taxaw fi naan da ngay joxe ay leçons de morale. Madame la ministre, ñu ngi lay féliciter, sa waxu barki démb rafet na, sedd na xol, leeral nga lu bari, ndax ñun am nañ lu ñu naqari woon lu bari te mënuñoo leeral, nga ñëw leeral. Ñu ngi la ciy féliciter, la sant. Madame la ministre, yaay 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 social, yaay lépp, yow yaay yaayu Sénégal. Honorable Fat Sow wax nga ko bu Kër Massar, ñu lay féliciter ñàkk ki ñaan. Madame la ministre, boo indemnisé wul, boo dàmpul xale yi, ku leen di dàmp? Yow yaay yaayu nation, yow la président Ousmane Sonko wóolu ba dénk la njaboot gi. Waaw madame la ministre, ñoom ñiy rey, ñoom ñiy tëj, waroon na dàmp dàmp, yow nga dàmpale, xanaa dañ laa war a sant gërëm la, te yow dangaa waroon dàmp sa bopp ñaari yoon ndax détenu nga. Madame la ministre, gis nga ñii dañoo wax a wax ba amatuñ lu ñu wax, dañ leen di bàyyee seen bopp rek, ñoom ñooy wax, ñoom ñooy attewaat seen bopp. Madame la ministre, ma di la félicité waat sa liggéey bu rafet bi nga def. Madame la ministre, gis naa temps yële nga nekk ci région yi lu mel ni Matam, Saraya, Kédougou, def ci tournée bu mucc ayib di dimbale famille vulnérable yi.
Loolu lañ doon xaar ci yow, te gis nañ ni yaa ngi avancé, fi nga teg sa tànk foofu la. Madame la ministre, ñu di lay ñaan nga continuer. Waa département Kër Massar nag soxla nañ la, ndax am nañ ay sinistrés. Les sinistrés, les riverains du lac, ñu ngi lay laaj. Lagu Mbëbës bi bëri na ay néew ju doole yu fa nekk, bari na ay jigéen yu fa nekk. Ñu ngi lay woo nga ñëw seet si leen, ndax ñooñu dañ leen a fàtte, ci askan bi lañ bokk. Madame la ministre, ma dégg léegi sa kii ngay tudd maison de la femme bu Kër Massar boobu, dañ ko soxla trop. Madame la ministre, may taxaw foofu, maison de la femme boobu, madame la ministre, may ñaan nga jublu si mu pare, nga tuddeel ñu ko ndem si Yàlla Mariama Sagna, première martyr projet bi. Kooku mérito nañu tuddee ko lu nekk ci département Kër Massar, rawatina maison de la femme. Loolu moom maa ngi la ciy ñaan, loo ci mën nga taxaw ci, incha Allah, te dimbale jigéen ñi. Madame la ministre, ma ñëw ci bourse familiale yi. Gis naa ni yaa ngi def lancement kii, nu ñu koy waxatee, recrutement pour 250 jeunes yu war a superviser. Madame la ministre, bourse familiale yi, taxaw ci baax nga superviser. Madame la ministre, Kër Massar, képp ku dëkk Kër Massar xam na li may wax ci bourse yi. Bourse yi, kumba am ndey la woon ak kumba amul ndey. Da ngay wax gis ku dëkk ci étage am, sa doom am, sa goro am, sa rakku jëkkër am. Madame la ministre, ñun dugg nañ Kër Massar ba ni gisuñu kenn ku nekk ci banlieue bi ku sonn, ku utiliser, ku am ci bourse yooyu, amul. Kon buñ ne bourse yi dañ ko doon jox ñi koy yelloo, ñu ne département Kër Massar amu fa. Gisuñu benn miskin bu laal ci bourse yi. Bourse yi, lu leen neex lañ ci doon def. Comme Covid bi bi mu ñëwee, ñuy joxe ceeb bi, dañoo xool kër yi leen neex ñu jox Kon madame la ministre, veillez bu baax ci bourse yi.
Merci beaucoup.
Loolu laa amoon lu ma lay, maa ngi lay remercier bu baax. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Honorable Mame Diarra Bèye, mën nga jël kàddu. Honorable Ismaïla Diallo, mën nga waajal.
Ma yokk ci gardien ba sax am. Loolu ngeen daan def, boroom kër gi day am, jànk bi am, gardien bi am, te pourtant R+3 la dëkk. Li ma bëggoon ma nuyoo ba pare, bu yàkkamti naa attaqué te nuyoo gum. Présidente, maa ngi lay nuyu, di nuyu madame la ministre, di nuyu suñu grande sœur secrétaire d'État Marie Rose, di nuyu suñu collègue député yi. Bourse, programme national de bourse de sécurité familiale, suñu waa boor bële, ñetti nit ñi toog na le. Bu ñu ñëwee naan président Macky Sall moo ko fi def, da ngeen di wax li leen neex. Programme bi, programme boo xam ne la Banque mondiale moo ko fi teg, te Banque mondiale bi mu koy joxee da cee teg critères yi leer naa ñi ni leen ah da ngeen koy jox ñi ko gën a soxla. Yéen ngeen jël def ko affaire militant, jël ko jox ko seeni nit ak seeni waa kër, seeni rakk, seeni yaay, seeni tànta, seeni ndijaay ba seeni jànq. Loolu nag fii du fi amee. Ñun fii équité la ñu woote. Équité bi ñu woote nag moo waral, madame la ministre, ni nga koy doxalee noonu la continuer. Nous, on t'adore. Xoolal, ñu ngi ci sa gannaaw. Comme yéen tey attaqué moo leen, bi ñu leen gisee ngeen inscrire rek lañ xam ne attaqué moo leen fi indi. Commission kenn du leen gis, ñaaray ñëw. Ministère yi nga xam ni nit ñi dañoo war a wax technique, bu ñëwee benn nit ngay gis wala xaaju nit mooy ñëw. Tey nag li leen fi indi, ñun on comprend, attaqué moo leen fi indi, on a compris votre jeu. Fii du fi demee noonu. Troisièmement, vous faites partie du passé. Président Macky Sall fii dootu fi doon président, kon noppalu leen. Passé composé ngeen, passé composé. Waa kay, xaaral nag ma laa tuuti ci sama département Pikine bala ñu maa mere. Madame la ministre, keroog bi ñu ñëwee en commission, maa ngi lay fàttali maison de la femme bu Guinaw Rails Nord. Am nañ matériel, am nañ lépp, mais ce qui manque mooy fonds de roulement. Bëgg nañ vraiment nga dimbali ñu, parce que depuis bi ñu ko ubbee, ça fait un an, mënuñu fa def benn activité, parce que femmes yi amuñu fonds de roulement. Suñu ambulance bi aussi, muy commune de Guinaw Rails Nord, femmes yi foofu dañuy sonn bu ñu waree accoucher, amuñu ambulance boobu ba léegi. Boo ñu ci mënee dimbali aussi ci côté social, dinañu dimbali lool lool lool. Madame la ministre, ñu lay fàttali aussi ci wàllum sinistré yi à Guinaw Rails, comme ni ma ko waxee woon keroog en commission, DG Bay di ñu ngi lay xaar ba léegi, gars yi yegg seeguñu pour ñu mën a jàppale sinistré yi nga xam ne inondation ren yi sonal na leen loolu. Loo ñu ci mën a.